Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa ñëpp, ah bëggee ñëpp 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 ñëpp. Donc comme ni ngeen ko gisee, kii mooy Colline Faye. Colline Faye benn tubaab la boo xamante ni activiste la, ku bëgg Ousmane Sonko la. Su ma juumul, am na jour bu ñu doon déglu Ousmane Sonko, xaw ma jour bi ñu ko jugé la, ci lañ ko jàppee woon. Mais bi ñu koy jàpp, dañ ko jàppandoon ak ay Sénégalais yu bari. Seen tur ñoom ñëpp, seen tur ak ni ci journal bi. Dañ ko jàppandoon ak ay Sénégalais yu bari. Bu jàmm def ko mandat de dépôt, déglu ko, jël ay chef d'inculpation yu bari teg ci kawam, yoo xamante ni ndaw si wax dëgg Yàlla na waroon na fay yàgg ci loo xamante ni deful dara lu dul taxaw manifester soutien à Ousmane Sonko. Deful dara, ñu jàpp ko moom ak ay Sénégalais yu bari. Biñ leen jàppee, après coow li bëri, gars yi def pression, état def pression, gars yi def pression. Juan Branco tout le temps ñu ko doon suivre sur réseaux sociaux yi, mu ciy wax. Mais li ci doy waar mooy démb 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 démb, ndaw si dañ ko jël yóbbu ko DIC, ministère de l'Intérieur ñëw, ñu def fast track, lépp luy bëri ñu ko toppee ñu dindi ko, defal ko expulsion, jiital ko aéroport. Ministre de l'Intérieur moo jël décision bi, ah yóbbu ko aéroport, jàpp delloo France direct, delloo ko à l'insu de ses avocats. Avocat mi yëguñ ci dara. Balaa ngay expulser kenn di ko libérer, da nga war a dem normalement ay avocat mi yëg ko, fekkee procédure bi yëpp de A à Z ba expulsion bi. Mais avocat mi yëguñ ci dara. Avocat mi ñu maître Khoureychi la, yëguñu ci dara. Ba ndaw si niñ koy jàppee di ko expulser muy dem yoon, yëguñ ci dara. Maanaam Sénégal noonu lay doxee fi mu toll nii. Réew moo xamante ni Sénégalais yi ñu ko jàppandoolo, nga xam te ne même mbir yi lañ leen di toppee, Sénégalais yi, avocat yi ñoom juge bi dégloogu leen sax bañ leen di libéré wala dara. Ñoom ba léegi ñu ngi ci kaso bi. Ñi ngi ko jàppandooloon ba léegi ñu ngi ci kaso bi, ay Sénégalais. Maanaam ñun suñu biir suñu réew mi, nekk fi tubaab moo gën 100 000 yoon nekk Sénégalais instant ci nguuru Macky Sall. Doomu Sénégal yi nga xamante ni dara defuñu ko, da ngay taxaw. Barki Demba Ndiaye lañ bàyyi benn booy boo xamante ni 6 mois ni ñu jàpp ko, prison lañ ko fekk, libéré ko mu dem yoonam te deful dara. Ñi nekk ci kaso bi defuñu dara dara dara, comme ñoom Cheikh Omar Diagne, comme ñoom Karim Xrum Xax, ay ñoom nit dof bëri na. Booy lim tey booy bi dëkk Mbour, damay fàtte tur bi, booy Lamine, ñooñu ñëpp defuñu dara ci kaso bi, ñu ngi leen fa bàyyi, ñii depuis 11 mois, ñii depuis un an ñi ngi ci kaso bi. Mais bu dee ab Français nga, bu ñu la jàppee, ñun loolu lañ doon ñaan mu dem, parce que ñu bàyyi ko mu dem yoonam, parce que waruñu ko woon sax jàpp ba koy libéré, ba koy expulsé, parce que deful dara. Mais da ngay gis ni yor passeport français moo gën 100 000 yoon yor passeport sénégalais suñu biir réew, suñu biir dëkk. Karim Wade moo yey bañ a renoncer nationalité française, moo yey bañ a renoncer. Ñun ñi ngi Sénégal, mais yor fa passeport français suñu biir dëkk bi moo gën yor passeport sénégalais, ndax Sénégalais ñi ngi torox ci biir kaso bi te defuñu dara. Mais bu dee français nga, loo munti def ak lu munti doon, bu la jàppee moom amul problème, da ngay dellu quoi. Mais ñoom Sénégalais, ñoom ñu ngi leen di toroxal seen biir dëkk. Ku leen di toroxal? Seen moroomu Sénégalais. Ku leen di toroxal? Seen jiitu réew moo leen di toroxal. Loolu mooy dëgg. Ñu xamee ko doon maanaam ndaw si libéré nañ ko démb. En catimini, pax pax taf taf taf, moment yi ñuy wax ay match ak ñuy concentré ci conseil constitutionnel et tout, ñoom def nañ li ñuy def, gàddu ndaw si delloo ko. Te li ma ci naqari mooy ay avocat mi yëguñu ko, yëguñ ci dara. Te ñeneen ñi ñu ko jàppandoolo, ndaw si, ñeneen ñi ñu ko jàppandoolo, ñi mu àndaloon, ñi ñu ko jàppandoolo ay Sénégalais, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi ba léegi, kenn libéré wu leen. Xamuñu seen mbir naka lay mujjee, xamu na un an lañ fay def wala lu mu munti doon. Mais bon, loolu mooy Sénégalu Macky Sall.
Patriote bu leen ko tàyyi, képp ku ci mën a dem seetaani conférence de presse Cheikh Tidiane Dièye bi, na nga ko def. La fa am reetaanlu na, mais en plus sa xol dafay naqare ci ni ñuy jiite. Mais nag dama leen di comprendre benn affaire, gis nga, maanaam ñoom ni ñu yoree réew mi, noonu rek la ñuy defee recours. Seen dara àndut ak sérieux, seen lépp tappale la ak tappale la. Loolu moo tax fépp fu ñu defee recours, ñu wax fa droit.
Lu jëm ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko da leen di gagné. Ñoom recours bi ñu def pour ñu invalider candidature Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye, boo déglu Cheikh Tidiane Dièye wax nag, en plus wax ko détail par détail, détaillé ko benn par benn, ay fen yi kese kese. Maanaam ñoom li ñu bëgg a layalee Cheikh Tidiane Dièye ni Pastef la bokk, xam ne amul carte Pastef, musta adhéré Pastef, am na lien xaritoo ak Ousmane Sonko. Benn photo lañ jël, photo boo xamante ni Cheikh Tidiane Dièye mi ci ànd Ousmane Sonko, ñu teg ko ni loolu mooy seen preuve bu wane ni kii Pastef la bokk. Waaw, xanaa kon ñun bu ñu neexee jël photo Ousmane Sonko bu ànd ak Macky Sall biir palais, xanaa kon Macky Sall Pastef la bokk, wala boog Ousmane Sonko APR la bokk. Caaxaan waxatuma dara. Ñu jël benn parti politique boo xamante ni turam ça n'a rien à voir ak Cheikh Tidiane Dièye, dem